Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa di leen yëgal programme bu am solo boo xamante ni war nañ ko organiser ci groupe Daaru Sunna. Mi ngi tàmbali tey jii ci guddi, incha Allahu taala lay tàmbali ak oustaz Moussa Cissé ci tomb boo xamante ni actualité la bu am solo. Mooy lan? Mooy mawlidu nabi, nga xamante ni ñu koy wax gàmmu, gàmmu guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te jullit yu bari di ko feete fii ci suñu réew ak ci yeneen réewu àdduna bi, ay jullit di ko feete. Loolu nag la ñu bëgg a def ay programme. Tey jii nii oustaz Moussa Cissé dina wax gàmmu fan la jóge, fan la cosaanoo ak yu ci aju. Suba incha Allahu taala dina wax atte gàmmu ci lislaam, ndax dagan na wala daganul. Su fekkee dagan na, luy firnde bi? Su fekkee daganul, luy firnde bi? Ginnaaw suba incha Allahu taala dina wax nee na lënt lënt yi nga xamante ni ñi nga xamante dañuy gàmmu wala di ko daganal, ñooñu fan la ñuy sukkandiku. Su ko defee mu indi ci ay leeral. Naka noonu ñu leen di fàttali ne jaamu Yàlla dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu am solo la, jaamu Yàlla. Ndax comme Yàlla looloo tax mu bind ñu, mu ne: "Wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun." Mu ne binduma nit ak jinne lu dul pour yéen ngeen jaamu ma. Kon ñun jaamu Yàlla moom moo tax ñu ñëw fii ci kaw suuf. Léegi naka lañ koy defee, war nañ ko xam. Naka lañ koy defee, war nañ ko xam. Ndax dafa am benn mbir boo xamante ni ku nekk daf cee war a bàyyi xel. Mooy lan? Mooy que ne nit ki di rëccu keroog yowmal xiyam, loolu musiba la. Ndax Yàlla mi ngi wax di ñu nettali ñoo xamante ni dañoo nekkoon doon jëf ay jëf, indaale ko fëre bés penc. Yàlla defal leen bés yooyu noonu, Yàlla defal leen jëf yooyu noonu mu nekk pënd, poussière buy naaw. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Yàlla nee na dinaa leen dajale seen jëf yi ba mu bari, ma def ko poussière buy naaw. Lu ko waraloon, boroom xam-xam yi nee nañu imma mu nekk loo xamante ni da nga koo def te fekk roye woo ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu nekk mbir moo xamante ni yow sellaloo sa digganteeg sa borom. Loolu nag ku nekk war na bàyyi xel ci loolu noonu. Su fekkee àdduna fii nii boo fi réccoo, suba mën nga dabaatal la nga réccu woon, waaye bu dee keroog yomal xiyam foofu boo fa réccoo jeex na tàkk. Moo tax Yàlla mi ngi ñuy nettali ci Alxuraan ñi nga xamante dañuy réccu, fam réccu ga ñu réccu amalu leen benn njëriñ. Ñoom lu ñuy wax: "Rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu." Yàlla ne leen: "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun." Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla mu ne ñi nga xamante ne jee def leen dikkal, ñu jékki-jékki naan: "Yow sama borom, delloowaat ma àdduna ngiree ma jëf-jëf ju baax." Pourtant kooku mi ngi doon jëf ay jëf, waaye jëf yooyu baaxul. Imma mu nekk loo xamante ni Yàlla santaanewu ko, wala mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam royewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu nekk loo xamante ni sellul woon te Yàlla tax. Yàlla loolu moom moo tax muy rëccu ne: "Yàlla, delloowaat ma, ma jëf-jëf ju baax, jëf joo xamante ni yow yaa koy santaane, ma royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare ma sellal ko, def ko te Yàlla tax." Yàlla mu ne lii de wax la boo xamante ni yow yaa koy wax rek, waaye nag sa bër barzax ngay tëdd ba keroog bés biñ lay dekkil. Kon lu am solo la. Beneen mbir bi moom mooy que ne jaamu Yàlla, doomu aadama yi dañu war a xam ne tawkiif fii la, mooy mbir la boo xamante ni ku nekk da nga war a taxaw ba Yàlla wax la ne la jaamoo ma Yàlla nii, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la jaamoo ma Yàlla nii, parce que yow li nga bëgg man xaw ma ko, man li ma bëgg yow xamoo ko, lu dul ma wax la ko. Naka noonu ñun li Yàlla bëgg ci ñun xamuñu ko, lu dul ne dañoo jàng Alxuraan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko. Kon foofu la ñuy xamee ne Yàlla lii daf ko bëgg, lii bëgg ko. Léegi nag pour ñu bañ di tëñëx tëñëxi, moo tax ñu indi oustaz Moussa Cissé pour mu ñëw càmbaral ñu lii di gàmmu nga xamante ni doomu aadama yi dañ koy def di ci wut tiyaaba. Kon war nañ xam fan la jóge, war nañu xam tamit atteem ci lislaam. Naka noonu tamit bu fekkee sax na, lu ko saxal, bu fekkee saxul, lu tax saxul, pour su ko defee ki koy def mu nekk ci lu leer naññ, wala ki nga xamante ni defu ko mu nekk ci lu leer naññ. Ci loolu lañ leen di woo ci groupe Daaru Sunna. Léeg-léeg nit ñi di wax naan yéen li ngeen di waxtaan dafa terre à terre. Dara terre à terreul ci diine, lépp am solo, lépp am solo. Benn jour dafa am docteur Ahmad Lo lu muy wax lu ama am solo, fekk muy mu woote téléphone ci rajo Walfadjri. Bi mu wootee noonu fekk benn débat am, Sidi Xaali Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu jékki-jékki wax ne jullit yi biñ leen nekk di faagaagal, di leen rey ak yu demee noonu, mu ne ñoom boobu ñoom xiirte wuñu naka la ñuy fayoo ak yu demee noonu. Boobu ñu ngi leen di jàngal ay adaabu nawm, moom mooy tegginu nit ki naka lay nelawee. Mais docteur Ahmad Lo daf ko tontu tontu bu am solo. Nee na ko nit ki même lu mu jàng jàng jàng, naka lay défendre, naka lay xeexee, naka lay mbiru àddunaam, lépp lu mu mënti jàng, bu guddi jotee, guddi dina jot te dina bëgg tëdd, te bu tëddee bëgg na xam lan la ci Yàlla jàngale ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la jàngale, pour su ko defee nga def ko. Kon adaabu nawm ak yeneen mbir yëpp yu am solo dañ ko war a jàngale. Mi ngoog, barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.